Boy, sa papa ngi ñëw, sa papa, sa papa, sa papa ngi ñëw, sa papa.
Bonsoir mes chers followers, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous sommes là pour faire quoi? Une caméra cachée. Le but de cette caméra cachée va consister à faire quoi? Nous allons introduire un gars, un gars que nous connaissons, qui va passer dans la rue. En fait, je m'exprime plus clairement. Nit ki suñu copain la. Léegi moom day dox ci mbedd mi, yore benn message bu bizarre, gelam moo ko koy envoyé. Léegi message bi lan moo ciy nekk? Di ngeen ko gis, bien sûr. Léegi moom day interpeller ay nit. Léegi bu interpeller nit ñi, da leen wax message bi lu muy tekki, parce que moom dëkk ba la jóge, déggul olof, déggul français, du moins olof la dégg. Xaar leen ma présenté leen waaj. Gis ngeen ko nii, boo xool xam ni pël la. Bon, tey day ñëw ci mbedd mi et voilà quoi. Jëlal ma ko ba ci suuf, jël ngeen mocassin. Bu ñëwee ci mbedd mi day interpeller gars yi, du coup voilà quoi, di ngeen gis liy xew yëpp. On y va, on y rend, on y sera.
Salaamaaleykum. Ah jërëjëf, na ngeen def waay? Maa ngi am jàmm. Lii de laa bëggoon nga liiral ma ko.
Salut baby, manque ce soir, manque ce soir, j'ai envie de toi.
Moom laa bëggoon nga liiral.
Nee na yow yaay ki mu bëgg quoi, dalaa.
Li ñuy waxtaane bokk na ci coow loolee ca école ba, bokk na ci éducation sexuelle boobu ñu ne dañ ko fay
Dalaa namm tey ci ngoon gi. Nee na dalaa namm tey ci ngoon gi quoi.
Ok, waaw, jërëjëf waay.
yóbbaale lu jëm ci wàllu coow li jibaat itam ci payoor weer yi ci école
31 bi la rek.
Ah, 31 bi.
privée yi. Mbas mi moom la ñuy waxtaane ci 88 lay doon
Ah waaw. Est-ce que
Tey la 30 quoi.
628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
mën nga ma ko tekkil ma xam lu mu wax?
Salut baby. Salut baby, tu me manques, j'ai envie de toi. Salut maanaam baby, nu ma ko mën a waxee, comme koy génnal.
Waaye sa waay moo lay sonal nii. Sànq de wax na ma ko, wax naa ba sonn.
Comme koy génnal moom mooy baby. Tu me manques maanaam da nga koo manqué. J'ai envie de toi, ça veut dire beaucoup de choses. J'ai envie de toi moom.
Waaw, j'ai envie de toi boobu.
Moom j'ai envie de toi boo ko jaaxal.
Ma tekki la j'ai envie de toi, da nga kaa mës a diw.
Comprendre lu may wax.
Mosoo ko sifaay.
Déedéet,
Mosoo neex ma booy bi.
déedéet,
Lan nga ko mës a def?
dara.
Dara. Ah kon da ngay yéegalaat baar.
Mbokk yi, fii la ñuy yëkkatee
Da ngay
Saa tekkil ko lii mu
jotaayu xibaar yi.
def appel. Li
Sant
xam, tekkil ko lii mu comprendre.
ma la tekkil daal loolu la.
leen gërëm bu baax Assane Thioune
Maanaam
Da ngay yéegal, da
féetewoo
moom da ko war a sifaay.
ngay yéegal ba.
ci xarala gi.
Maanaam da
Ci kanam
Ah déet
ko war a sifaay.
tuuti bu 18h jotee, kii la
déet, fa ngeen yemoon,
Waaw
di Aji Fatou
fa ngeen yemoon.
waaw.
Demal nga kii rek, nga
Bari ñëw yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon.
Nga àggale yoon bi.
Laata loolu ñu bàyyi leen ngeen
aj baar rek.
Sëñ bi, caméra cachée la.
wéyandi ak seen programme seen rajo.
Déet waay.
Baal ma waay.
Waa sant.
Na ngeen def? Maa ngi ci jàmm rek, alhamdulilah. Man de damaa amoon fii benn message bu ma bëggoon nga liiral ma, nga tekkil ma lan lay wax ci message bi nii.
Waaw. Est-ce que doo tekki sa verre bala ngaa gaañ sa bopp?
Ah grand, yow it.
Non, tekki ko rek, garaaw, tekkil rek, tekkil.
Non mais man damaa ñëw ne la nga liiral ma sama message.
Damaa bañ nga gaañ sa bopp rek. Sànq yaa ngi doon lifin.
Waa ba tey baax na.
Tekki ko rek.
Man daal bëgg naa xam lu muy wax de, yitteel na ma trop.
Yow kii wax na lu garaaw.
Ah, lu muy wax noonu si message?
Yow foo dëkk sax?
Man maa ngi dëkk Tivaouane Peulh, maa ngi jóge ba Tivaouane Peulh.
Waaw, côté yooyu la kay. Ah,
Waaw
nuyu na la de.
waaw, nuñ dund ak yow.
Mais li mu wax garaaw na lool.
Ah, man bëggoon naa xam lan la wax de.
Saay li mu wax moom kii yéeme na daal. En tout cas daal wax na daal moom ba am lu mu tudd ak yooyu noonu.
Jëwriñ, te nga ma tekkil lu mu wax rek, nga jàppale ma tekkil ma lu mu wax kay.
Yow kii sa lan la sax?
Sama coro la.
Saa kii am wax na daal, mu ngi wax daal, en tout cas moom daal nee na xaw ma si baal noonu.
Jëwriñ, tekkil ma rek lu mu wax, nga jàppale ma tekkil ma.
Saa li mu wax si moom laa mënul tekki nag.
Ah jëwriñ, man nag dama laa ñëw ne la nga wax ma kii lu mu wax. Boo ma ko mënul tekkil kay, nga abal ma sama yëf, ma dem sama yoon. Keneen
Waaw, mënu ma ko, man doo ma yeb de. Yow rek maa fekk fi ma taxaw, xaw ma ko fa jógee.
Non.
Yow yaa teg sa gémmiñ yow.
Caméra cachée la, caméra cachée la.
Ay booy du yooyu booy xam nga bu la kontaan nga caméra cachée.
Mi ngi baax, coupé, coupé.
Salaamaaleykum. Ah, soxna si, na ngeen def? Maa ngi leen ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Man de lii laa bëggoon ku ma ko liiral de.
Mën naa nekk.
Soxna si, ba da lay sonal di.
Ah.
Sànq de ñëw na, wax naa ba sonn.
Sa kii bi, sa ndaw si.
Waaw.
Moo ko envoyé. Neen daf laa nam.
Ba da lay sonal.
Loolu rek lay wax ci message.
Waaw.
Wax naa ba sonn.
Nee na da laa namm de.
Wuy ma, wax naa ba sonn. Moom daal lan moo ko jaaxal mooy j'ai envie de toi gii moo ko jaaxal.
Mooy yow, est-ce que doo ko wax tamit?
Wax naa ko mais nangu maa dégg. Dañ koo jàppale.
Alors du ma ko wax.
Ah.
Ah.
Eh.
Yow mii.
Moom man wax naa ko li ma koy wax de, xamul. Sérieusement, moom dëkk ba la jógee, xamu fi.
Nangu ma koo tekki.
Loolu la lim la wax la loo ko wax yow.
Ah, man dama ko non, man xam nga lii moom rus naa ko wax.
Waaw.
Genre rusuma koo wax sax mais.
Waaw, antu yéen ñaar bu ngeen toogee ngeen wax nga ko.
Wax naa ko ba sonn, dafa ni yow la wóolu kay, moo tax mu ñëw si yow.
Lim la wax loolu la de, dama la ko rus a wax rek moo tax waxuma la ko.
Ah, tekkil ko ko rek, comme yow la wóolu kay.
Ah waaye xale yi fi taxaw tax.
Ah, xale yi duñu comprendre. Yow wax ko rek, wax ko rek mu comprendre yow. Kii fi mu nekk sori na de. Suba ba léegi mi ngi wër, gis nga man la àndal, damaa wër ba sonn, suñu kër la ñëw.
Moom yorul iPhone nii.
iPhone la yor, papa moo ko jëndal. Pël la waaye dañoo am xaalis.
Nee na daal da laa nam te su ci ngoon tey ci ngoon.
Waaw.
Soxla na la daal.
Soxla na ko.
Waaw, soxla na.
Wax rëy na de.
Bëggoon naa nga tekkil ma ko de. Bëggoon naa nga tekkil ma ko de, man daal.
Kii ba léegi xamul li nga koy wax de, soxna si jàppale ko.
Jàppale ma rek nga wax.
Yow it waxal bu baax, kii dégguloo sax. Ah.
Non, na ma jàppale rek balaa ma xam lan la bind.
Ba ima tontu la ko.
Ah.
Déet, ëpp naa wax yi, kii xamul yooyu de. Gisoo man moo tax ma neutre ci nii.
Xamul yooyu.
Su ma
Moom daal
yooyu de.
Su ma paree kay dama ko bëgg a woo.
Namm na la. Namm.
Moom namm na la bi d'accord na, mais j'ai envie de toi gi la xamul mooy lan. Xoolal kii namm, déggoo ma. Yow te nga dugg ñëw yaakaarloo kii mu wax la lim lay wax.
Déedéet, li ngay wax ko wax.
J'ai envie de toi gi moo ko jaaxal.
Waaye doo ko wax.
Wax na ko, damaa déggul, nee na yow la wóol, doo ko jàppale. Yow jàppale ko rek soxna si.
Nee na namm na la te soxla na la, soxla na, soxla na la, soxla na la torop.
Ba léegi comprendre de. Ah non, yow mii mën nga koo jàppale nag. Ah.
Yow waa di ngay def.
J'ai envie de toi bi garaaw na de. Jaru ko.
Yow Bu ko joxaat kenn.
Comprendre nga. Ah.
Bu ko joxaat kenn.
Waaw.
Waaw.
Lu tax waxi lan la moom?
Waxi mag.
Waxi mag, waxi mag la la wax. Soxna si, caméra cachée la, mi ngi nii.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jëwriñ, na ngeen def waay?
Waaw, ñu ngi si Waaye sant Yàlla bu Ça va.
Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax? Alhamdulilah. Man de dama amoon fii benn message, ma bëggoon nga tekkil ma ko. Nga jàppale ma ci message bi rek, tekkil ma ko.
Salut bébé, tu me manques, ce soir j'ai envie de te voir. Maanaam daf la nuyu daal, mu ni tey daa am daf la bëgg a gis daal.
Waaw, loolu est-ce que mën nga ma koo tekkil ma xam bëgg a gis bëgg a gisu lan la?
Ah, neen daal am na yëg-yëg cofeelu gis la daal maanaam tey.
Ah, te munoo ma ko gën a tekkil ma xam. Damaa bëgg a xam rek, damaa bëgg a xam rek, jàppale ma ci rek ngir Yàlla. Sëñ bi, jàppale ma rek.
Père, ba jàmm.
Ah wa, jàmm la kay, jàppale ma rek ngir Yàlla, jàppale ma ci rek.
Ah.
Jàppale ma rek. Jàppale ma rek sëñ bi.
Foofu la sama xalaat.
Bu baax waaw, du sama da lay sonalati bi.
Ah.
Sànq de message bi la ma woon.
Mais yow loo ko wax?
Ah, wax naa ko sawaay, lii moom daa doy waar moom booy yow.
Jàppale ma rek nga tekkil ma.
Boobu li nga ko
Daal nee na moom am na maanaam dalaa xiif daal moom.
Astafurlah.
Si olof, si gàttal dalaa xiif.
Sëñ bi.
Sëñ bi, loolu rëy na de.
Seetal ci Yàlla.
Sëñ bi, xanaa gisoo kii dëkk ba la jógee, kii xamul yooyu de.
Ah, xamoo yooyu?
Xaw ma yooyu.
Ah, mais kii jox ma numéro man, après man naa ko jéem a message comme que yow mooy loolu, da ngay daw loolu noonu voilà.
Doy na waar daal.
Ah.
Non, kii sama coro la booy.
Ay caméra cachée la. On a fait les caméras cachées, c'est terminé. J'espère que vous avez bien rigolé. Faites-nous un maximum de likes. Nia, c'est pour toi. Combien de likes?
Ah, 100 000 like waay.
100 000 likes.
Sa papa ngi ñëw, sa papa, sa papa, sa papa ngi ñëw, sa papa.